Ñëw si Seydou Bamba Diop. Dañuy wax naan Ibrahima Fall Babul Mouridina, naka lañ ko mën a déggee?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammadin saadixa bima amara la wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi kawni fi daarayni abdallahi wa qadimi rasulillah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Cheikh Mamadul Mountakha Bachir, di ñaan suñ borom mu yàgg fi lool te wér, di ñu ànd ak moom liggéeyub Serigne Touba bi ci doole Cheikh Ibra. Di ziar ak a màggal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne mooy jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall, jiite yeneen jàmbaari ci des yëpp. Di beral ziar Serigne Amdi Khady Fall, borom ndog yi nga xam ne Yàlla dogal na ci kàttanam ak yërmandeem li ma jëfandikoo tey ca moom moomu la jóge, mu jaar ci loxol sëñ Khalifa Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu ndog yi. Kon dañuy santaat suñ borom bu baax ngir ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy bam ñu defee ay taalibe Serigne Touba, ba ca topp mu defal ñu tawféexuk ñu dëkk kër Cheikh Ibrahima Fall ca Njaaréem. Ndax damay wax ne kër Cheikh Ibra du quartier, kër la. Ku fa am kër rek defe na kër la, néeg nga fa am, ndax kër jàmbur la, Cheikh Ibrahima Fall la ko moom ak feneen fu mel ni ñoom. Kon bu ñu Yàlla defee tawféexuk ñu fay askanale, loolu suñu mbaax, waaye yërmande suñu borom la rek ak tabek Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi santaat bu baax suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu dimbale ñun Xaamidun Aliyun Maamun Moustapha Cheikhuna Seydina, ñu war a toog fii tey di waxtaane jëmm ju tedd di Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine, mi nga xam ne Yàlla dafa dogal li ñuy wax contrat de foi supérieur bi mu signé ak Serigne Touba ci 20 fan ci shahru Ramadan la ko def. Xam nga Seydina, da ngaa wax lu am solo, mooy Baabul Mouridine. Xam nga albaab, ku ne xam na ne mooy ab bunt, te bunt boo ci jëmee da ngay aw ci aw yoon mu yóbbu la fa. Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam, Cheikh Ibrahima Fall wax ne man Ibra Fall, sëñ Bamba bu dee ab dëkk la, man Ibra Fall maa yoon wa ca jëm. Kon Cheikh Ibra doon naw yoon wu jëm ci bunt, kon doon naw yoon, doon na bunt. Aw yoon nag boo ci jaar dangaa soxla lumière, maanaam misbaax. Sëñ Fallu mu baax mu tedd ma tudde sooroor ba Lamp Fall, maanaam Cheikh Ibra doon na lumière bi lay niital yoon wi, doon bunt bi nga xam ne fa la la yoon wi jëme. Waaye yoon wi boo ko toppee ba àgg ci bunt ba, da nga ko war a ubbi. Ñu ne Cheikh Ibrahima Fall mooy boroom ndigal, te ndigal caabi la. Cheikh Ibrahima Fall kon doon na caabi, doon naw yoon wu jëm ca bunt ba, doon caabi ja, doon lumière ba koy niit. Waaye yemul foofu, daa doon aboori jaal, maanaa daa doon kilifa képp yoon wa ku fa war a jaar. Kon Cheikh Ibrahima Fall yi lépp, ndax Cheikh Ibrahima Fall doon naw yoon, doon na bunt, doon caabi, doon lumière, ba nokki doon bàyyi ñëpp ñu am pas-pasub jaar ci bunt boobu ngir jëm ci Yàlla. Kon Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine, bu Yàlla dogalee mu géjeeg Serigne Touba ci bëccëgu 20 fan ci koor, dañoo war a xool lu tax, ndax seen dara génnut programme suñu borom. Ku ne xam ne ne chehru Ramadan mooy neuvième mois, te neuf mooy carré bi gën a rëy ci weer yi niñ ko tëralee, nga xam ne 12 mois la. Neuf mooy carré bi gën a rëy, gën cee jekk. Suñu borom tànn chehru Ramadan jox ko numéro 9, mu nekk neuvième mois ci hijriya. Ci biir neuvième mois boobu mu tànnal Cheikh Ibrahima Fall 20 fan. Waaye li kéemaane mooy 20 fan yooyu boo ko bindee en nombre linéaire day jox 29, muy 209. 209, 19 fois 11 la. 19 mooy waaxit, 11 mooy huwa. Ku ci toog war a waxtaanee ngërëm loo xam ne ci Yàlla la jëm. Kon Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul seen mbir dafa tënku ci waaxit foofu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Kon kooku du ko ñuy jàngal nan la ñuy téye Yàlla, ndax Yàlla du ko dugal ci biiram mu war a génn yërmande Yàlla, jaam yi jariñu ci. Ba ca topp mooy mën nga koo binde neneen, mën naa doon neuvième mois le 20. Xam nga boo defee neuvième mois le 20 dalay jox 920, di 92 fois 10, Mouhamadou fois 10. Kon boo xool Programme seen gise moo lay won ne yërmandey jaam ñi ak seeni texe da cee nekk. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall mbiram boo ko tënkee ci kalimatul xaq ji nga xam ne moo fi jib muy laa ilaha illallah, boo ko càmbaree rek doy dool sëkk. Ndax kon bu boobaa cof ko du wóor, ndax laa ilaha illallah 166 la, waaye boo ko dëppee 661 la, mooy almuntaqim. Almuntaqim nag ndegam boo dëppee laa ilaha illallah almuntaqim la lay, kon kenn kooku du ko ñuy cof, ndax almuntaqim daa mane nu ne di defe nu ne. Moo tax jarul sax di leen tontu, ndax xam nga bu dee dafa ki nga xam ne moo yër yëf yi, soo bëggee ñu lay tudd ci yëf yi da nga koy tudd, noo ko tudde baax na nag, jamono moo tudde noonu. Waaye li mat a xam te mat a bàyyi xel mooy Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine dafa am fu mu teg suñ borom, am suñ borom fu mu ko yóbbu. Loolu jamono ngir ñu wone ko, dund ko, doxe ko, jëpp te nag dëppoo ceeg ngërëmul suñ borom subhaanahu wa taala. Ndax bu dee Yàlla dafa dogal ñu ne baat bi gën ci baat yi mooy laa ilaha illallah, foo ko tuddee xol yépp dem ci Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ne Cheikh Ramadan moo gën ci weer yi, foo ko tuddee ñu xel yépp dem Cheikh Ibrahima ndax ndog yi. Ñu ne liggéey yépp jëfal sëñ Bamba ci gën, foo ko tuddee xel yépp dem ci Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag Cheikh Ibrahima Fall jën na la gën, kon nañ ko jàpp ngir ñu gën, ndax Cheikh Ibrahima Fall mooy ki gën.
Sëñ Cheikh Ngounda, waxal dara balaa ñoo ñëw. Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Baydi Cuun, baax ak woyof ak bëgg lu rafet moo ko indi ci jotaay bi. Ma xam ko mu mel melokaanam wii nga xam ne moom la ma sa mel. Yàlla na sëñ Tuubaa taxawu te sàmm la. Jotaay bi mu amee mook sëñ Abdul Xaadir Fall dañ cee bëgg lool. Loolu moo waral mu bàyyi yitteem ñëw ànd ak ñun jotaay bi. Ñoo ngi lay ziyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay wi nga amee. Xam naa sëñ Aliou, mbokk yi moom fu ne ci àddina rek ñu ngi yónnee ay bataaxal ak ba ci ay kilifa yu mag ndeysaan di bëgg ci jotaay bi. Am na sax ku ma yónnee léegi kilifa goo xam ne bu la sant imaam la, mu wax ma ne ma wax dëgg Yàlla li ngeen di waxtaane am na solo. Li tax mu am solo mooy ni ñu ko waxee mooy dañ ko war a jëfandikoo. Yaakaar naa ne loolu balaa waxtaan wee jeex lu bari nag dana ci feeñ. Kon sëñ Cheikh Ngounda, maa ngi ziyaare waale sëñ Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall mi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk, mu teg nu loxo nag, jàpp nu jàpp gu wér, dinu taxaw it. Ñu ngi koy ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Kon sëñ Cheikh Ngounda Gueye, bismillah.
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذه تحفة المتضرعين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا رسول لا بأسمائي سوي التفضل. فقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي بي تجيب، واقبل بي نسمي هذا يا كريم، وأبل من بي يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لغفر ذنوبي واكفني الرجيم، وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا قد ساحب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أقي النورين وبحلي والد الشبتين عبلي في دنياي ما أخرايا النور والحلو والمزايا بحق طلحة وبزبير وحق سهد نجني من دير وبسيد وابن عوف نجني من كل ما أقاف من فتني وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد إلا جنابي واكف عني ما يبيد بأقي عبد الله نجل الحم أي ولد العباس كسر علمي بحق عبد الله نجل عمرا أن يكفي دأبا ما يجر دررا وابن مسعود وجاي من السلام خن البلاء ودر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وأمستنا في كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين بحرمة الخاسم ثم تائر سفي سواخري يا محدمائر بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم بجاي فاطمة أفتن نفسي عن كل ما يجرني لحبسي وبالرقية وزينب اكفني الطرد والعجاب كل زمن وأمني الدنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني النقم بأوس عامر وارمي واقم سروخ تقبل كلمي وبربيه وبجاي الأسود حب الاستقامة وقوم أودي بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جدلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصري أبلي الوراد والانسلاغ من هوايا والبداع وبأبي هريرة وببلال وبصهيب ربي جد وطاعة قبل واسفني من دائي سرا وجهرا بأبي درداء بحرمة المقداد ثم خالد وبزبير أولن المقاصد وبأمير المؤمنين عمر خني مكرا وسغا وقررا بأقي خائد المجاهدين علي الذي آن دينا بحق سعد وبحق عروة شدني تمسكا بوسقى حروة بحرمة القاسم ثم قارجة زدني يقفي المتبع المناحجة وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناهي وبسليمان خني كيد اللهين وكيد غيره وكل يا معين بأمنا خديجة حبل الأمل في الحلم والأدب ربي والعمل بأمنا حائسة خني ما يدرني في الأرضين والسماء بأمنا عفسة البين أبد وبين ما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب زين ما سار مني وما بطن واجعلني وزر بمالك وسافح وابي عنيفة وأحمد لاستجبي. بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال. بجاي ميكائيل حبلي نعما والنفي يجعل مثل قيس كرما. بجاي إسرافيل أبلي اسما ولتكفني أحوال يوم الخمة. بجاي عشرائيل كن لي يا جميل طول حياتي وكسى بعد الرحيل. واجعل توسلي لمن يدعو بي سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنسمه بالأمن والرضوان. وبسعادة وبالإيمان عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وزكرات الموت ربي والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور. وسليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النجوب. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة شعابي يا سميح. واغفر لكل ذي تعلق بيا واققا سعادتي يا ربي. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وسلينا على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم. وسلينا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. وسلينا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Ngounda Gueye. Xaside gi nga jàng dafa mel ni am na abyaat yoo xam ne mënees na koo méngale ak li ñuy waxtaane, ndax sëñ Tuubaa njàmbaarug ñooñu mu doon wax ak di ñaan ci seen barke ak taxawaay yooyu la ko Yàlla séddee maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne sëñ Mamour, fi niveau waxtaan wi toll ci consommation, fi niveau waxtaan wi toll ci méthode. Méthode mooy am na lu sëriñ bi tëral waaye himma la. Am na ca mag ña koo xam ne bi sëñ Tuubaa waxee loolu ba wax saari fani himmati li rabbi taala, moom def na himmati aboori jàllo. Moom himmaam ci maam Cheikh Ibrahima Fall la ko sofoon. Biñ ko waxee daf ne dafa am benn bul boo xam ne dafa am lu ne ci biir te tojagun ko, kii moo koy wane. Ndax booba moom dégg na sëriñ bi, dégg gi mu dégg sëriñ bi mooy am na lu ne ci sëriñ bi loo xam ne du ko wax gor yim jàkkaarloo ak bokk yeeg taalibe yi. Waaye kii nga xam ne nii su ñëwee wax ko, damay wax ni intervention ci 20 fani koor, intervention la doon def si. Ndax weeru koor ci la alxuraan wàcc, weeru koor ci la ñu Yàlla jagleel guddi gi gën junniy weer. Weeru koor ci la maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw indi confirmation. Confirmation boobu mooy li ñu war a adapté suñu digg ak sëriñ bi ngir mën a jariñu ci moom. Ndax li suñu borom wàccee jox ko rasulullahi, rasulullahi yëkkatiwaat na ko jox ko sëñ Tuubaa. Te la dara wóoruk lu dul yaa muntaxaa yaa imaamal mursalina. Way woowu li ko ci Yàlla fay kenn xamunum toll. Ndax moom bi nit ñi nattable yonent moom daa ñëw tàppe ko yaa raisal akramiina maan. Loolu la Cheikh Ibra ñëw ne Sëriñ Tuubaa itam moom mooy raisu bépp koo xam ne mas ngaa wàcce ci suuf di lijjanti diina ji ngir nit ñi topp Yàlla mucc. Te it da koo ëndaale. Su doon Gajaga la sant mbaa Mbeng mbaa Jóob ni man ñëw dañ naan ah kii da daa ñëw ngir am lu mut si, waaye daa bàyyi ak pal, bàyyi ab juddu, bàyyi melokaan, bàyyi ndono. Kooku bu ñëwee buñ peesee daj, ndax des fois nit wax signalin ñu ne ki wax ko mu Ki wax la ñuy peese ba noppi kan la. Mooy tey keneen bu ku ñëwoon wax noonu, buñ koy waxtaan dañ naan ah moom kat bi muy ñëw fa mu jóge woon ay la yéen mënutoon a ñàkk ñëw. Yàlla mënutoon a ñàkk ñëw nag ndax bàyyiwul dara ginnaawam. Waaye buñ ki wax bi ñëwee, bi mu ñëwee wax, bi mu génnee jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba génn, bi mu siggee ba wax, ñëpp xam nañ ne kii lam bàyyi am na ñu bari ñu ñëw ñoo xam bàyyiwuñ ko ginnaaw. Looloo moo tax jàngat sëñ Maamun. Léegi nag nan la ñuy jariñoo ci biir loolu? Ndax ki fi wàcc njariñul kese la, waaye nag dégg ñu ndéyal sëñ Moustapha wax na ko léegi, rajulun yasan rajulun min rajulun yaxsal madinati, nga xam ne faw mu ñëw indi confirmation digganteem ak Sëriñ Tuubaa, sëñ Maamun.
Ok, di sant baax ñi fi jël kàddu ñëpp, ñu leeral lu am solo. Xam nga wax nga lu am solo, sëñ Hamidou. Xam nga maam Cheikh, su fekkee ne rek ñu ngi koy waxtaane te waxuñu juddu ba ca dara ci juddu ba ak dara ci cosaanam, lu tax ñi dëgg-dëgg ñu xam ki ñëw moom mooy kan. Ndax li nga wax fi ne loolu nga wax sax am na ñooñ loolu lañ ko jàppee, dañoo jàpp ne ca démb ca ku ñuy moom la moo waral sax bi mu ñëwee mu joxe boppam. Ñi dañoo jàpp ne ca démb itam xamuñu woon fu mu bokk ci aw askan, askan woon nañ demee ci àddina, moo waraloon ñu jàpp ne rek xëy na ki ñëw maanaam ñu wooyefal ko wooyefin woo xamante ne bi jàpp nañ ne rek benn waay bu jógee ci àll ba rek ñëw joxe boppam. Déedéet, waaye dañoo war a xam Cheikh Ibrahima mooy kan ci ndey. Xam nga njabi mooy kër baayam, Ahmadou Roqee mi ko jur. Wàqi mooy kër ndey baayam, muy Roqee mi jur Ahmadou, waaye njare mooy kër ndeyam. Ndax Ahmadou Roqee Fall mi ko meññi, ku ñuy wax maam Amar Fall ko jur ak maam Roqee Njaay. Maam Seynabou Njaay miy ndeyam, ku ñuy wax Balla Fagey moo ko jur ak maam Soxna Balla Njaay. Sëñ am wax na ko léegi te démb Cheikh Ibra Fall bu toppoon ak pal ci ñuy falu buur ci lay bokk, ndax juróom-ñaari dammel yi masa falu ci Kajoor maamam Lat Joor képp ci sant Jóob ci ndeyam la ko jëlee. Kon dammel dee calaw mooy maamam, waaye Seynabou Njaay ndeyam mooy doomi soxna la ci ndey, ndax Balla Fagey daara la yoroon. Maag sëñ Aline Badara mi dem nañ njare, juróom-ñaari njare yëpp foo ci dem taalu jàngu yaa nga fa, ndax maam Balla Fagey di way jurum maam Seynabou Njaay daa yoroon daara di jàngale ci njare, jàngal maam Seynabou Njaay ba mokkal. Mag ñi ñooñu wax ca njare, bu maam Balla Fagey masaan a génn, maam Seynabou Njaay ndey Cheikh Ibrahima téyel donga ñuy tari. Moo tax Cheikh Ibrahima waxoon Baye Ibrahima Thiam na ko jàng naa Alxuraan mokkal ko, tafsir naa sax téere xam-xam, waaye sun borom moo ma ne Ibrahima jamono ju ne li may def ci kenn laa koy def, ji jamono li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba dem wuri ko. Cheikh Ibrahima Fall ne moo tax ma bàyyi lépp topp ku tedd ki. Ku deñ ak réer la woon, la mu war a xam xam na ko ci njare wàqi, ndax ay nijaayam a ko jàngal. Ndax nañ bàyyi xel ne Njaay Faatma mi bokk ak maam Seynabou Njaay ndey ak baay, daanaka lu ëpp ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndawam ci moom la ko def, ndax baayam daa tële génn àddina. Bi Cheikh Ibra ganee jamono, sëñ Saliou ganee jamono, ci la seen wayjur génn àddina ci seenu ndaw, muy Ahmadou Roqee. Na dafa yàgg ak wéradi la ñu mag ñi wax. Moo tax ba mu génnee àddina dañ koo denc njare kër Saali. Njare kër Saali tey jii boo demee, boo wa ku xamul njare kër Saali moom, boo ñëwee ba njaañu njaga njaañ nga jëm Louga, dëkk ba ñuy wax Warak, fa ngay jàdde seen njare. Ku ñuy wax Serigne Sidi Diop Baye Fall, taalibe sëñ Mourad Ablaye Fall Ndar la, di Murid Sadix, surtout maam Samba Diop Ndar la. Baye Cheikh Diop mi nekkoon njare mooy baayam, moom la sëñ Mourad Ablaye sant barabu maam Ahmadou Fa Roqee mu liggéey ko. Plan ba ak barabu Cheikh Ibra Fall ak barab bee tey sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Babacar Mbow du liggéey, mënoo leen a xàmmee. Ñetti barab yi ñoo nuroo: barabu Cheikh Ibra Fall bii mu tëdd tey, ak barab bee baayam tëdd may Ahmadou Fa Roqee, ak fee Cheikh Ibra Fall sukkoon jébbalu di waral waxtaan wi tey. Ñetti plan yi, ñetti barab yi ñoo nuroo, benn lañ. Léegi nag foofee la maam Ahmadou Fa Roqee tëdd ci lu yàgg, te booba Cheikh Ibra ak sëñ Saliou tut tànk lan, ndax mag ñi ñoo ma ne lépp damay dellusiwaat ci kii ñuy waxtaane mooy kan ci juddu, door a dikk nag ci li sëñ am wax, ndax ñiy seetaan xam ne Cheikh Ibra ci démb lu mu doonoon. Boo ko defee nag boobaa ngay door a xam nag maanaam dëgg-dëgg njariñil nag lim indi te mooy jox boppam ku tedd ki, loolu mooy lan ci ak ki joxe boppam moom mooy kan, ndax ca démb ci kuñ war a moom la wala ci kaw war a yilifa la. Maam Cheikh Ibrahima Fall ci démb ci ñi war a yilifa ca la bokk, ñi war a falu buur ca la bokk. Bu dee ci wàllu kër ndeyam itam, ñi fi gënoon a mokkal ci jamono booba doon ay doomi soxna ci la bokk, muy njare wàqi. Ku ne xam ne njare juróom-ñaari njare, njare xorondoom, njare kër Sali, njare Dakar, njare wàq, njare kër Sali, maanaam foo ci topp rek ci njare yi ba tey daare alxuraan. Tey njare wàqi Alaaji Magay njare ma nga xam ne mu xaddum maam Alaaji Malik la, sëñ Mara Ndiaye muy borom dëkk ba tey, ka moom njare tey ji nga xam ne moo yilif njare muy sëñ Mara Ndiaye, doomi Alaaji Magay njare la, waa kër maam Alaaji Malik Si foofu la maam Seyni bu Njaay dëkk, muy kër ndeyam Balla Faye Gueye fa la dëkk. Léegi nag njare yëpp naka jekk sëñ Daaru Asan fa la bokk, ñoom ñëpp fa lañ bokk.
Léegi nag sëñ sa bi sëñ Ahmadou Fall Roqee wàcc liggéey nag, ñu denc ko foofee. Maam Seynabou Ndiaye nag liggéey ba noppi, mooy li ñuy wax muuru tey ci jamono ji. Ca la Ndiaye faat maag càmmiñam yooyee ne Seynabou Ndiaye nañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam, ndax fi mu toll ci boromam ñëpp xam nañ ko, war naa mën a am ku ko dëkkoo. Baye Abdou Ñang mooma ñu yóbbu ko dëkk mu ñuy wax Belal Diop. Ñi dëkk Louga xam nañ li may wax de, Belal ma nga ca côté Louga. Jox ko góor gu ñuy wax maam Issa Alima Diop mu yor ko. Ba mu ko yoree am na ca benn doom bu jigéen ñu koy wax maam Astou Diop, mooy caatu maam Seynabou Ndiaye. Kooko Cheikh Rafal ñoo bokk ndey ak sëñ Saliou, waaye bokkuñu baay. Moom Issa Alimay baayam. Maam Astou Diop moomee ba matee dem kër Serigne Darou Assane Ndiaye lañ ko dénkoon. Mu am ca sëñ Ousmane Ndiaye, sëñ Abdourahim Ndiaye, sëñ Mat Ndiaye Astou, sëñ Ibra Astou ak soxna Boussa Ndiaye la caatloo. Soxna Boussa Ndiaye moomee ba matee dem kër ñu jox ko sëñ Balla Coro rakki Serigne Touba. Mu am ca sëñ Abdou Mbacke Mbar ak sëñ May Mbacke jaaxal. Ñooñu sëti Cheikh Ibra Fall lañ, mbokki Cheikh Ibra Fall lañ. Sëñ Abdou Mbacke Mbar ak sëñ May Mbacke jaaxal, yaay Boussa Ndiaye mi leen jur doomi maam Astou Diop la, caatu maam Seynabou Ndiaye. Loolu lañ bokkee Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina. Léegi nag gannaaw ba mu jógee ke sëñ Balla Coro lañ jël soxna si jox ko sëñ Mor Talla Fall, mu taawloo ci sëñ Sidi Fall, moo doon taaw sëñ Abdou Aziz Fall toppoon ci moom. Tey sëñ Abdou Rokhaya yilif ko sëñ Mor Talla, kii xam ne li may wax. Léegi nag waaye nag ba loolu lépp amee nag, Cheikh Ibra Fall nag dëkk Njare nag jànge fa, ñu fa la yaroo, fa la defe léppam. Nañ bàyyi xel sëñ Alioune Badara, Cheikh Ibra bi muy nekk Njare la ku tedd ki daa ñëw di ko tiim ci Njare, ba sëñ Saliou Fall di ko gis bu xëyee di ko xibaar maam Cheikh ne ko boo ko gisatee tëppal ma tànk bi. Sëñ bi fu alalam ne mu fekk ko fa. Cheikh Ibra jaarut ci ndaw, daa màggale ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo tax mënu woon lu may rek jug wëri ko ngir jox ko boppam. Loolu ndigal la lu yàgg. Cheikh Ibra bi muy ñëw jamono ku tedd kee tax, ndax 1855 la gën a jamono. Foofee ca Njare Kër Saliou la ma mag ñi wax, fa la gënee jamono. Maam Saliou gënee jamono wàqi, fa lañ defe seen lépp. Waaye bi muy dem di wëri ku tedd ki 27 at la am. Bi mu déparé itam ku ne xam na ne wër gi mën na koo tënk ci rek maam Cheikh bi mu bàyyi ko ci ay bokkam fekk sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor. Waaye tënkuwul de, dañ ko war a saraa, ndax Cheikh Ibra daa am fu mu jaar te fam jaar am na lu ko fa tax a jaar. Xëy xëy rek bàyyi ko Njare wàqi wala mu bàyyi ko Njabi Fall dem Mbàkke Kajoor jubali fa, déedéet. Cheikh Ibra ba mu xasee départ te sëñ Touba jox ko ndigal, te sun borom jox ko ndigal mu wëri Cheikh Ahmadou Bamba, par leer gi mu daan gis, leer gu mu gis gu ko yéem day jàpp ne ki muy wër la. Loolu moo sabab jaar-jaar yi ci dëkk yi yépp. Ndax bi mu déparé dama lay tracé yoon wi fi mu jaar ba agsi Mbàkke Kajoor. Bi mu ne bërët jógee Njara wàqi, ci la ma mag ñi wax, dëkk ba ñuy wax Siin lay kan la njëkkee, ke sëñ Moodu Maram Kan. Siin lay kan it ba fa Cheikh Ibra ñëw, mag ñi nee nañ ma du jàgge na jëmm juy dund ci kaw suuf la fa Cheikh Ibra doo fekki. Leer gam fa seen ci armée la ko sànni, armée di Siin lay kan. Moo tax bi Cheikh Ibra ñëwee dafa jubali ci armée la, fa la fanaan. Bi mu fanaanee ba def listixaaram, xëy listixaar ga xaw a jaxasoo ci moom, mu waxtaan ak ka ñuy wax sëñ Mourou Maram Kan ak njabootam sax. Léegi ñu ngi ci njabootu Cheikh Fall, defe naa sëñ Moudou Kan Siin. Ok, sëñ Moudou Kan Siin, waa sëñ Cheikh Fall Mboor mooy buntam, sëñ Barakat ñu ngi koy ziar bu baax. Ba mu waxtaanee sëñ Moudou, ndax booba ndax Siin lay kan Cheikh Ibra da leen a yàgg a bàyyi xel nag, ndax am na kenn ci njabootam ba mu gënee jamono, maam Ummi Fall lañ koy wax, yaay Fatou Fall Ousmane ko jur. 1929 la gane jamono ci njaarim. Kii xam na ko, bi mu fi jógee yàggul sax, moo doon caat ma jeex na tàkk. Ba mu gënee jamono Cheikh Fall def na ñetti moor yii, kii na ko xottil mbootu, kii na ko wat, kii na ko defal nangam. Moor war xaa kan, moor kumba kan, Modu Maram kan. Waaw, léegi nag moo tax Cheikh Ibra yàgg leen a bàyyi xel. Ba mu déparé rek mu seen leer gi Siin lay kan, mu dem Siin. Ba mu demee Siin fanaan ca armeel ya, xëy waxtaan ak sëñ Mourou Maram kan ne ko ki may seet dama defoon na fii la feeñ, waaye bi ma xoolee dafay mel ne dafa niwul fii, li ma ko gis, li ma tegoon, li ma ko teg du moom, damaa bëgg a jàll. Sëñ Cheikh Ibra gaaral ko li muy wër, sëñ may xamal ko ñoom ci liñ ne. Cheikh Ibra ne ko loolu de baax na lool, waaye nag taxumaa jóg. Sëñ may ñaan ko nag ngir mu da fanaan. Wax nañ ne ba mu fa fanaane ci guddi ga te lañ ko war leeruk Cheikh Ahmadou Bamba ne ko ki ngay wër bu fekkee bëgg nga xam ci moom dara demal tey ba Dakar. Kon Badar Gueye la Cheikh Ibra Fall gisa leeru ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lii ma lay wax yoon wi nii la demee, jàddul feneen. Bi mu demee tey ba Dakar nag fa la tegtaloo ci Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré, ndax bi mu egsee fekk na booba ku baax kii it nag nam ma gisanteeg waayam jii Jàpp ñaari ndaw yii summi ko ci ñoom wala mu def ci ñoom lu tax bu leen Cheikh Ibrahima Fall gisee xam leen. Ndax Cheikh Ibrahima xetuk Sëñ Touba da ko doon xeeñ ne parfum ba mu ne leen a jàkk lam njëkk a wax ci làmmiñam mooy ñii de buñ doon jigéen a mën a sëy nañ war na lor. Ndax ku ànd ak dara ak ku ànd ak dara yow mën a xàmmee. Cheikh Ibrahima Fall ne sagam da ngay doon jigéen ànd ak góor ba dara toppale ca ku la gis xam nga daraa nga sa kolo sa leeru Yàlla koo ko xam li xew. Moo tax nag mu tegtaloo Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré. Moo tax maam Cheikh ne Baye Abdou Niang moo ma ne Cheikh Ibrahima ñu wax ci njéeréem nañu su ma doon baag bu tàbbi ci teen ñu lugat ko ba mu génn, lugat ba mu génn ndox ma tuuru goj ba dagul Cheikh Adama. Waaw, moo ma ko wax de te moo ma ne li lay xamal na nag mag ñi lépp benn lañ woon. Moom ta magi tarbiye yu tarbiye Cheikh Adama Gueye am na ci ñoñ bi Cheikh Adama yi wàcc liggéey Cheikh Ibra Fall la leen booleel. Baye Abdou Niang mii ma la wax baayam sëñ Babacar Niang ca la bokk ndax Cheikh Adama doon sëriñam. Moo ma ne ci làmmiñu boppam sama baay moo ma ne Cheikh Adama ma waxoon na ma yaag Samba Law ba Jóob su ma fi jógee dem leen ci Cheikh Ibra Fall li des ci seen diggante seen borom moo koy mottali. Moo ne ma sama baay takk na ma kaala teg ma ci fas yóbbu ma baramu Cheikh Adama Gueye ca Mbàkke Kajoor te boobu ku baax kee ngi njaarim Cheikh Ibra Fall ngi fi ma siyaare ji ko. Moo ma ko nettali. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag daa di nag tegtaloo ak Cheikh Adama ak Cheikh Makhtar Touré. Waaye ba mu déparé rek nag la ko tedd ki nag commencé gindi nag gindi loo xam ne ñoom ñaar ñi ko séq képp ko xam. Baye Cheikh Wade Ndiaye moo ma ne dooy Baye Mor Ndiaye salaa xam nga ko ca nóota moo ma wax ci làmmiñam na ma Baye Ibrahima Thiam toog fa njaarim na ma Cheikh Ibrahima Fall nee na ma fii bi may jub Mbàkke Kajoor ku tedd ki ay leer la def lu mel ne ceeñeer comme faari lamp. Nee na bàyyi ko Mbàkke Kajoor di ma nettali yoon wi. Nee na bi ma egsee Mbàkke Kajoor gépp àndandoo di leer ca laa am sago su toll ne Cheikh Adama dalal ma néeg jaaram ba jàll ma ci ku tedd ki maam Cheikh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ya la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah fa'al. Rabbana la ilaha illa la ilaha illallah. Illallah fa'al. Rabbana la ilaha illa la ilaha illallah. Illallah شرف لا إله إلا لا إله إلا الله إلا لا فعل شرف لا إله إلا لا إله إلا الله إلا لا فعل Borom jaam ñi la ilaha illa la ilaha illa Allah illa la. Rabbana la ilaha illa la ilaha illa Allah illa la fa'al شرف لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا لا فعل شرف لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا
إلا الله Sarafal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall illa illa la fall Surfal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illa la fall Sharafal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illa la fall Sharafal dem nga góor tiitu góor saani góor fuusoore. Illa la fall Sharafal am di seex baayu góor jiili faal yaa mat góor. Illa la fall illa Sharafal suma doom yàlla ngi maam Sera Faal du ñibbi. Illa la fall Sharafal tey ma jiin la imam góor ba ca réew yu sore. Illa la fall Sharafal xawma la kuti la waaye diiwaan ngay téere. Illa la fall Sharafal sëgi beet sigi beet naan yàlla mbaa jàmm nga. Illa la fall illa Sharafal sëgi beet sigi beet naan yàlla mbaa jàmm nga. Illa la fall Sharafal la ilaha illallah, la ilaha illallah, illa la fa la ilaha. Sharafal la ilaha illallah, la ilaha illallah, illa la fa la ilaha illallah. Addi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina wal Muridaati murid bu mag.
Waaw góor, jërëjëf jërëjëf sëriñ Baye Moussa Kàllaamu la ak mbokk yu baax yi nga àndal, macha Allah, ñoom sëñ Maam Thierno ak ñoom sëñ Mbaye Diaw Baye Fall, mbokk yi gaa yu baax yi rek ndeysaan, di leen siyaar bu baax a baax. Am na solo lool sëñ Amidou, dégg nga li Baye Moussa Kàllaamu la yëkkati. Sëñ Mamour.
Waaw.
Yaa ngi woon fu am solo.
Waaw, xam nga damaa tolloon
Fa Mbàkke Kajoor, bu ñu noppee dikk si publicité yi incha Allah, bala ñuy ñëw sama waay ji sëñ Moussa
Waaw, sëñ Moustapha, damaa tolloon rek ci bi sëñ Xaadim Kebe di tàbbi si. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal ci jotaay bi, di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne tàbbi si waat nañ. Xam nga sëñ Aline Badara, damaa tolloon rek ci bi Cheikh Ibra Fall dikkee Mbàkke Kajoor, nga xam ne booba mi nga am 27 at, sëñ bi am di ko gindi, sëñ bi am 30 at. Ñoom ci ñaar ci lii ci lañ taxawal yoon wi. Sëñ bi mi ngi am 30 at, Cheikh Ibra am 27, ci lañ taxawal yoon wi. Waaye bi mu dikkee, suñ borom dafa dogal nag, wax naa léegi ne maam Cheikh daara ju am daa la fa fekk, indi fa nag daara ju amut daa. Waaw, daara ju amut daa Cheikh Ibra ko fi indi moom, te sëñ Moussa Kay leeral nañu ko, mooy ku jàng la fa fekk, waaye futteeku di liggéey moom Cheikh Ibra ko fi indi. Te loolu itam nag làmmiñu sëriñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne ba Cheikh Ibra ñëw fa la ko fekk. Ma sëñ Daam it ma ngi ko nettalee ku ñuy wax Cheikh Moudou Fatma Fall, te Cheikh Moudou Fatma it bàyyam Moudou Fatma Demba Kuna ko jur, te Demba Kuna ak Ahmadou Roqee Fall ñoo bokk lépp. Ibra Fall xëri xuma la taawloo. Waaw, mbaye nga ne foofu la foofu moom foofu la foofu mooy wasilaam. Ibra Fall xëri xuma la taawloo, teg ca Cheikh Moudou Fall mu tudde ko Cheikh Ibra Fall jox ko ko, teg ca soxna Mati Fall bàyyele ko Cheikh Ibra Fall, bàyyi Abdou Ñanga ma ko wax, teg ca soxna Waseynu Fall moo jur sëñ Cheikh Mbay Yaaram. Léegi nag kono bañ dencee maam Saliou Fall di rakki maam Cheikh Ibrahima Fall ba noppi, nga xam ne sëñ Daam Abdourahmane loo ko doon taxawu, Keroog la Cheikh Modou Fatma wax ak sëñ Daam ne ko sa Cheikh Ibra Fall day dafa am lu ma mas a wax na ma yow di nga ma ca mën a gindi, yaa ma ko mën a leeral. Nee na bañ waxtaanee loolee ba noppi, sëñ Daam jox ko ndigal ne ko na nga jaar si Ndaam Daaru Alimul Xabir. Nee na bi may egsi Ndaam dama fekk sëñ Daam toog ci njoowaan. Nee na ba ma ko jubsee sëñ Daam def na bërët jug. Cheikh Modou Fatma may nettali de. Nee na lëng ma dalal ma na ma daan def bu ma Cheikh Ibra masaana yónni fi moom, na ma Cheikh yegg si nga ma ne ma waaw, mun a ah cey sa baay ba Cheikh Fall ak a gore, ndaxam moos ni mu jaaxaloon waa àddina ji tey ni mu jaaxle waa àllaaxira ko raw. Daan na ma ndax mas na laa nettali, sëñ Daam mooy wax de, na Cheikh Modou Fatma ndax Cheikh Ibra Fall mas na laa wax nam tase woon suñ daara ja kër ba mu jëbaloo ca Mbàkke Kajoor. Nee ma ne ko déedéet, mu ne ma toogal ma layee lu ko biir. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na ba Cheikh Ibra jébbaloo daa féetewoo liggéey rek liggéey. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee ku gis Cheikh Ibra Fall waxtu fajar nga koy gis. Ba mu xasee joxe boppam mooy bis bii ñuy waajal fukk suba ba Cheikh Ibra ñëwee Mbàkke Kajoor joxe boppam, ku ko fa gis waxtu fajar nga koy gis. Ndax sëñ Daam nee lu Cheikh Ibra yéen doon liggéey ci bëccëg gi day bàyyi ba guddi jot mu roñ ko di ko indi. Nee su ko roñee ba mat mu jël goj bi ak baag bi root ndaay yi, bu noppee mu tëral goj bi di bale ëtt bi. Waxtu fajar di fenk, sëñ Daam nee na fa ngay gisee Cheikh Ibra Fall boo ko fa gisaatee suba la ci waxtu woowu. Xanaa mooy yéen doon liggéey fanaane root, gaa yi nelaw ba naan xuret ba léegi ganaar naan kurkuret moo fa xewal daawul dox. Sëñ Moussa Ka ko wax. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na nag am bis nee na ku baax ki jug ci fajar gi yor jàkkam, mooy bant yooyu mag ñi yor. Nee ñëw ba tollu suñ bunt yi ñun donge yi di fëgg naan ndax yeewu ngeen, ñu ne waaw, mun a jug leen taal jàng jot na. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na saamam Cheikh Ibrahima Fall yanoo sayu mat, nee na bi mu dikkee daa daaneel say wi naan ku tedd ki bàyyil doomu jaambur yi lii nga leen di wax, te wax ne la sa borom wax ñu jariñ te nga bàyyi li nga leen di wax. Seydou Bamba booba seen maam a ngi yett buntu de, barke borom Touba. Ku sëñ Daam Abdourahmane Lo moo wax Cheikh Modou Fatma ne ko fajar gi Cheikh ku tedd ki yor a jàkkam di ko fëgg ci suñ buntu yi naan jug leen taal yeewu leen jàng jot na. Nee na daa fekk maam Cheikh yanoo sayu mate ci fajar gi. Nee na bi mu ñëwee dafa daaneel say wi naan ku tedd ki bàyyil doomu jàmbur yi lii nga leen di wax, te wax leen la sa borom wax ñu jariñ te nga bàyyi li nga leen di wax. Waaye ne sëñ bi wuyu ko ñetteelu yoon ba sax ci la sëñ bi doon na wëlbët jàkkaarloog moom. Nee setal ndox gi sëñ bi yor ci la sotti suñu diggante Cheikh Ibra boobu sëñ bi romb ko jàll. Moo tax ku fi jàng indi woon seetal keneen ko am jotam, waaye leneen a ngi fi. Xam nga leneen loolee mooy lan? Mooy li fi Cheikh Ibra Fall indi. Moo tax sëñ Aline Badara billaahi mag moo ma wax fa njëriñ na ma sama baay nee na Cheikh Ibra toog fii na yoon su doon ngoro la bu tasee ma la ñu delloo alal ji. Bu doon sëyee mën a Cheikh Ibra ko takk. Cheikh maam Cheikh nee maa njëkk a bàyyi sama ndey, bàyyi sama bàyyi, nee na bàyyi yàlla ma sàkk jàpp sëñ Bamba. Ah doom sëñ Bamba gor la, daf maa yeewi mara la ma yàlla bu lu ma neexati neex yàlla. Sëñ Tuubaa ne Ibra Fall daa bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, bàyyi na sax boromam ngir man, waaye defaral naa ko boppam, maral naa ko boromam, bool naa ko ci bokkam. Waaye suñ dellusiwaatee danaa la wax marale ko boromam la xewoon ci Gébbu Fall. Bàyyi Abdou Ñang moo ma ne keroog ba maam Cheikh di tawaaf loxoom bu tedd ba nii ak dugub ja xiin wa sàqi, maa nga ca dëdd wa taxaw la wër Gébbu Fall to ba doo gébb ndox dolu fa keroog. Cheikh Ibra daa jubóog boromam, xam na li xew. Parce que waaye nag bu la dara jaaxal, ku ñaan ñàkk bu jëndee am de. Te Cheikh Ibra daa jënd.
Sëñ Ismaïla.
Ok.
Jaajëfati Diouf.
Mo
Cey ah est-ce que
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la.
Njàmbaasal, njàmbaasal, njàmbaasal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Njàmbaasal, njàmbaasal, dugalal njàmbaas, dugalal njàmbaas.
La ilaha illallah. Cheikh Modou Moustapha, Moustapha Fall, Fall Moustapha, Yàlla daal Fall mu yëngu la ya Cheikh Ibra Fall, Fall Fall Moustapha, Yàlla daal Fall mu yëngu la Cheikh Ibra Fall Amdi Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha la ilaha.
Jërëjëf.
Kooku nag 57 ans la dund moom sëñ Mourou Moustapha Fall.
Waaye sëñ Mamour, ñu ngi siy ñëwaat.
Waaw, moom 57 ans la dund.
Mënta ñàkk.
Danañ dëkkaat ci moom.
Mënta ñàkk.
1893, 1950. Waaye kër ba mu génnee ci àddina ca Touba Fall, sëñ Fall loo ko tiim di ko sotti parfois naan Moustapha Fall jàmbar ji wàcc na.
Maa la wax lii de. Sëñ Mourou Moussa Fall.
Moustapha Fall jàmbar ji wàcc na.
Ndeysaan, ndax
Gis naa journal boobu la mu bindoon ca jamono booba, ba tey journal yaa ngi fi.
Maa la wax.
Sëñ Mourou Moustapha Fall wàcc na liggéey, sëñ Fallu jaaxle na.
Ndeysaan, sëñ Mamour.
Paris Dakar.